Moom jii di Amadou Sall am na fi convocation daal bu daal di tege. Léegi nag, ndax moom dina ñëw? Waaye buy ñëw, kan moo koy gunge? Papa ji lay doon wala yaay ji wala toute une famille entière? Ñoom ñëpp ñooy ñëwandoo daal di wuyu ji la nga xam ne moo nekk boobu les convocation. Ndax ñu fàttali leen, Karim Wade ci atum donc 2017 2013 boobu, moom rek bàyyam daal dafa taxaw woon ngir gunge ko ci li nga xam ne moo nekk ca kanamu yoon. Kon donc ñu ngi xaar ana ndax dina wuyu seen déet. Waaye tonton Fall, ci kaw Farba Ngom boobu sax la ñuy daal di desandi, ndax moom Farba donc war naa wuyu ji ni ki le 6, ni ki ëllëg incha Allah sax. Maa ngi naan le 6 laata le 6 boobu. Donc waaye itam bu demee suba, moom Tahirou Sarr war naa dem li nga xam ne moo nekk ni ki ginnaaw suba, comme nañ leen defoon bu njëkk, kii dem tey, keneen ki dem suba, ci beneen dossier bu yees, ci beneen dossier bu bees, tonton Fall.
Non, est-ce que dossier la bees la am? Dossier bi dañu war a instruire.
Ouais.
Est-ce que dossier bi ñu yor nii, dañ la war a enquête directement en face à face avec le procureur?
Oui. Ils ont été extraits de leur cellule.
Waaw.
Dañ leen extraire.
Waaw, bu ñu la extraire, mën naa nekk ci kaw juge bi soxla leen.
D'accord.
Instruction, juge d'instruction bi soxla leen ci dossier bi. Dossier bi soxla leen, bu leen demandé liberté provisoire ak yooyu, ñu jàkkaarloo moom, mu xool ba xam ne jox mën nañ am na ay ato am ato boobu mën naa nekk. Mais gëwuma ni boobu moo am. Damaa gëm ni dossier bi daa am lu ñu ci dolli, ci li ñu xam.
Daa am lu ci dolleeku.
Loolu laa gëm.
Oui.
Mën naa am du loolu.
Ñu dikk ci détails yi sax, tonton Fall, ndax ñu ngi xam ne kii di donc Birane Ngom, donc également ak ki nga xam ne moo nekk Ismaïla Ngom, ñu nekk ay raq ci ki nga xam ne moo nekk Farba Ngom. Donc ñoom itamit daal dinañuy jot ak convocation ni ki le 6, donc moo nekk le 6 bi ma doon wax foofee ca xam fa nga xam ne moo nekk le pôle judiciaire financier. Mais ba tey ci cas Tahirou Sarr, Farba Ngom, dossier 125 milliards yooyu la ñuy daan desandi. Tonton Fall, dafa am benn waaju ñuy wax Abdou Aziz Kane. Abdou Aziz Kane ab ndaw la. Donc il avait déposé donc son CV pour demande d'emploi. Ginnaaw ba tey information yi nga xam ne moom la ñuy daal di topp, moom nee na dañoo utiliser li nga xam ne moo nekk sa carte d'identité, utiliser ko, maanaam daal di koy utiliser ba mu am boru 31 milliards de francs CFA.
31 milliards nga wax.
31 milliards de francs CFA, milliards.
Allahu akbar.
31 milliards de francs CFA. Donc moom la ñuy toor pay ki nga xam ne moo nekk Abdou Aziz. Ba tey comme dañuy gëstu, donc ñu xam le ne moom Abdou Aziz ab jeune tailleur la. Daanaka fa mu logé, atelier ba mu nekk, donc amel na borom atelier bi li nga xam ne moo nekk des mois arriérés. Non, tonton Fall, information bi laa lay jox.
Non, jox ma.
Non, internet yu Allo Sénégal, wax dëgg Yàlla, lu ñu leen jox dañuy bëgg mu nekk lu leer. Donc moom foofu mu loué, fi nga xam ne foofu la lay liggéeyee, donc yoreel na borom cantine boobu des arriérés de location. Donc moom moomee la ñuy toppee li nga xam ne moo nekk escroquerie ci lu toll ci 31 milliards de francs CFA. Moom ginnaaw bañ ko auditionné, nee nañ waa ji dafa meloon ku tàqale ko sagom, ndax tiit na tiitaange boo xam ne nee na man mi nga xam ne damaa yoreel borom atelier ba ay arrière mois de location, comment se fait-il ma war a yor li nga xam ne moo nekk 31 milliards? Donc moom mi nga xam ne également que ne dina porter plainte, parce que dañoo utiliser ci li mu njort, dañoo utiliser li nga xam ne moo nekk carte d'identité bi nga xam ne laajoon nañ ko ci ginnaaw bi mu doon wut li nga xam ne moo nekk ab liggéey. En tout cas, cas bi fii la toll.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Foofu de association des malfaiteurs la.
Oui, mu ngi ci escroquerie, association de malfaiteurs.
Waaw, kan fan la déposé woon demande bi?
Oui.
Fan la ko defee?
Daanaka bëgguñoo tudd société bi, mais en tout cas déposé woon na liggéey.
Société boobu responsable la, dañ ko war a tudd.
Kon da nga njort ne moom li muy wax ci carte d'identité bi mooy li am.
Dama ne société boobu, parce que responsable la, parce que dañ ko war a tudd. Parce que bu la nit joxee carte d'identité, da nga ko war a gérer, waroo bàyyi ba mu génn, keneen mën na ko ñëw jël sax.
Te doon defal Sénégal dañoo tàmm ay abalante ay carte d'identité.
Dama ne Képp ku dama ne société bi mu déposé carte d'identité, buñ ko jëlee, parce que defuñu la ñu war a def. Suñ ko archivé woon en tant que demandeur d'emploi, archivé document bi, dossier bi, problème du am. Nan lañ def ba dossier bi génn foofu ba ñu jël xaalis boobu ci moom? Dama dégg wax bu ñu demee fii, waxuma la dina am lu garaaw, lu garaaw a garaaw. Gis nga sa le frère de Farba Ngom, bi ñu fekk 100 millions yi, dañ ko yàpp de. Farba Ngom 890 milliards millions, benn booy jëlee na ko këram.
Borom saako xaalis.
Borom saako xaalis ba. Booy boo ñu jàpp ko bàyyi Farba Ngom. Moo tax man la Macky Sall gërë yërëmul, mën naa arrêté lii bu yàgg, parce que Farba suur ba lañ ko war na arrêté, suur boobu la ñu war na jàpp. Waaye nag ba tey damay am problème bi procureur woo xale bi, mu ne moom la benn saako laa jël sama loxo. Lu mu war a def Farba? Dépôt, mandat dépôt Farba Ngom, parce qu'il est responsable. Amoo droit la tolloon ci xaalis nga koy bàyyi sa kër d'abord.
Plus de 10 millions bu nekk ci kër.
Faute boobu rek faute la, mais dañ ko bàyyi mu dem parce que gouvernement Macky Sall la. Farba nag fàttalikul ni fii am na fi ak benn procureur fële ca Matam, xaw Podor, génne arme Procureur convoqué ko, mu lànk du ñëw. Am déet? Am na fi, am na benn procureur problème, procureur bi convoqué ko, mu ni du ñëw. À la fin la gars yi wax a wax ba mu dem, fekk négocier nañ ko ba nekk ci yoon. Ci loolu moo indi yii. Bu fekkee ne Macky Sall doon def la mu war a def, lii yëpp du am. Mais xam nga li ñuy wax ne gaalu dof du teer, wala bu teer teer fa nekk mbokkam. Comme def nañ ko benn mu neex, dañ ko ni ko def. Waaye gëm naa ni xale bii, waa jii, nan Abdou Aziz Tall, nan Abdou Aziz Fall, nu mu tudd, Abdou Aziz nan?
Kan ci moom Abdou Aziz Kan la tudd.
Abdou Aziz Kan mii. Tailleur bii. Man damaa ko ay millions ngay wax, mais ay milliards.
Ay milliards lañ koy toppee ci lu toll ci 31.
Léegi Non, Attends, problème bi, kan moo ko jox milliards yi?
31 milliards.
Xanaa banque kay, Abdou Aziz bu dee ñëw signé.
Normalement.
Non, attends rek.
Oui.
Bu dee virement, Abdou Aziz dina ñëw signé.
Oui.
Ban dossier la ñu passé, mën a passé ba Abdou Aziz jël 30 et quelques milliards te musta signé? Yaa ma dégg?
Oui.
Musta signé, musul def dara. Ah, dama ni dañ topp ñu bari parce que y a problème. Système bi ñu yor moo nekk, moo am faille. Système bi dafa vide, y a rien de secret, amul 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 lenn lu ñu sécuriser, tout est flagrant. Mais xam nga tey nit nan nga mën a joxe ba joxe ay 30 et quelques milliards quelqu'un te mosu ñëw taxaw signé? Mosoo koo gis na. Bu nekkee ay virement la am sec, lan la war a doon? Bu dee dañ ko confectionné chèque yi wala chéquier wala mooy def virement, nan lañ ko mën a joxe te benn jour mun la jox 30 et quelques milliards, mun ñu ko jox benn jour?
31
Ndax boo koy compter, ba boo ko dee compter ci machine, day am benn temps bu diire. Waxu temps boo koy compter main à main, mais levé, boo koy compter main levée day yàgg, soo koy compter ci machine day yàgg, parce que du ñaari dërëm, ah. Du 30 millions de. 30 et quelques milliards nga ma wax.
1 milliard 1000 millions.
Dama ni. Million bu ne 1000 nga compter un deux ba muy 1000.
Mooy 1 milliard.
Mooy 1 milliard. Nga war a ci compter 30 et quelques. Ah, mën nga fa yendu te doo ko compter. Bu dee ci machine lañ koy compter, lu bon ba dina def 3 heures de temps wala 4 heures de temps. Kon lii dafa extraordinaire. Gisaguñu dara nag. Lii may wax, dama bëgg nga dégg, gisaguñu dara.
Bien sûr, di gisaguñ dara.
Bil ah, wax naa la ko léegi au début, xam nga lii yëguma ko woon, mais gis ñu guñ dara. Nañ bàyyi tuuti ci kanam, gisaguñ dara. Réew mi laa la wax. Li fi nekk ci xaalis bu génnee, FMI da ñibbi, soxlaatuñ ko. Réew mi li fi nekk mën na yor réew mi. Réew mi li fi nekk ci xaalis bu ñu moom, Sénégal moom, mën na yor réew mi. Man di wax lu wóor laa la wax. Nañu delloo xaalis bi Sénégal dem ci yoon. Sénégal du lebi. Bu ñu delloo xaalis bi yëpp, Sénégal di soxla muy lebati. Nañu delloo suñu xaalis. Nañu delloo suñu xaalis. Bu ñu delloo suñu xaalis, kenn du Sénégal amul temps muy dem FMI ak Banque mondiale di lebi xaalis. Ñun li ñu yor doy nañu. Nañu ba nañu delloo suñu xaalis. Dafa jar nag lu ne. Delloo xaalis moom, dafa bakkan la jar. Bakkan da koo jar. Muy ci ñoom wala ci ñun, ci ñun. Duñu yor réew mi fii, nit ñi yaakaar ci ñun. Ñu leen di bàyyi xaalis bi, Sénégal ko moom. Lu ñu moom la nañ ko téye, mais lu ñu moom nañ ko delloo.
Mu ngi noonu, Tonton Fall. En tout cas moom Abdou Aziz Kane boobu donc ak ki nga xam ne moo nekk Demba Ngom, actuellement ñu ngi ci li nga xam ne moo nekk sous mandat de dépôt donc.
Boobu dañ ko jàpp.
Ah mais bien sûr. Ah mais pour affaire yi leer moom, il faut.
Bu ñu ko bàyyi sax wóorul.
Oui, certainement, xam naa ne loolu lañ ci xam. En tout cas ñoom ñaar ñoo ñu ngi ci li nga xam ne moo nekk mandat de dépôt, Biram Ngom, Ismaïla Ngom. Ñoom itamit ñu convoqué leen niki le 6 mai au parquet judiciaire financier. Moom Farba war a wuyu ji niki ëllëg à partir de 10 heures. Ginnaaw suba yi tamit moom Tahirou Sarr war a wuyu ji fa nga xam ne moo nekk ca kanamu yoon. Ñu fàttali ne ñoom ñaar ñi yëpp nag ñoom lañ jàpp comme les principaux concernés ci dossier bi nga xam ne moo nekk les 125 milliards. Tonton Fall nag, fa ñuy jeexalee daanaka damay bàyyi rek nga dikk ci mu jëm ci wàllum sécurité. Comme nee nañ sécurité dafa nekk loo xam ne dafa gën te dafa war ci ab réew, donc mu am loo xam ne jaxasoo na ci xelu Sénégalais yi, mu nekk ay nit ñoo xam ne dañ naan dañ leen a dàq ak yi ni mel. Tonton Fall, lan lañ nga war a mën a gën a xam ci leeral ci lu jëm ci ponk boobu?
Ah, daa am lu ma leeral ba ngaa dugg ci diggante Farba ak frère am yooyu.
Oui.
Dañ leen face à face lañ bëgg a def ak ñoom. C'est-à-dire que ñoom il faut ñu teg leen benn table, ñoom ñu jàkkaarloo, ñu jàkkaarloo wax.
Ñu xoolante.
Affronté, ñu jàkkaarloo wax. Pour Waaw, il faut ñu def ko si mën a décider.
Comme mag yow ni ñu def nii. Mag yow ni ñu jàkkaarloo Oui.
ku nekk la nga wax. Ñoom ñëpp ku nekk la nga wax.
Waaw.
Il faut ñu toog ñoom ñëpp, kii moom wax ni moo ko moom.
Xanaa évaluation lañ koy def.
Non, dañuy toog, loolu mooy droit di affronter, dañ leen confronter nii ñu taxaw.
D'accord.
Kii wax, kii wax. Bi ci des mooy.
Oui.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Di gërëm ministre de l'Intérieur. Di ko sant, di ko gërëm, di gërëm aussi.